Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniya.
Ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla mi nga xam ne moo ñi baaxee may ñi bés bu tedd bi nga xam ne min ayaamillahi tabaraka wa taala. Ñu ngi nuyu tim Chérif Cheikh Tidiane, doomi Cheikh Umar al Haydara, di sët Cheikh Tidiane, di suñu jarbaatim. Ñu ngi ndokkeel ñëpp ngir li waral jotaay bi. Li ko waral lépp mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Te manifestation bi, tazahura biñ def nii, dara waralu ko ngir nit ñi dañuy wane rek seen mbëggeel ci Baay radiallahu anhu. Nga xam ne ku ko bëgg Yàlla nga bëgg, ku ko bëgg yonent bi nga bëgg, ku ko bëgg Cheikh Tidiane nga bëgg, waaye ku ko bëgg tim sa bopp nga bëgg, ndax mooy mucc pour ñëpp. Waaye loo ko bëgg-bëgg rek, bëgg nga ku la gën a bëgg. Maa gis Baay bind ne: ana mahabbati li ahbaabi akbaru min mahabbatihim lii, wallahu yujazi kullana ala niyatihi. Baay am na fu mu bind ne man mbëggeel gi ma bëgg sama soppe yi, sama taalibe yi, mbëggeel gi ma leen bëgg moo ëpp mbëggeel gi ñu ma bëgg. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla mu fay nag ku nekk ci éenéem. Ñaan googu lu tax mu ñaan ko mooy xam na li mu wax lan la. Moom Mbindeefam Yàlla la bëgg, mbindeefam Yàlla rek.
Alfayda FM.
Fa inna zal xalqa ibadullahi la waxoon, fala tadur axi ibadallahi. Mbindeef yii, mbindeef yëpp la wax, ay jaamu Yàlla lañ. Kon yow soo mbokk bul lor jaamu Yàlla. Nañ jàng ci Baay bëgg mbindeefi Yàlla yi, nañ jàng ci Baay jàmmal mbindeefi Yàlla yi. Mu génnaat loolu ñëw ci umma bi ne wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila xadrati albirri rahimi ilahina taalamu hal fi lxalqi axnaa alayhimu mada dahri minni walbaidu kama dana. Ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, Bàyyi mu ne jubluwaayam ci umma bi yépp mooy ommat leen ñoom ñépp, jëmee leen ci péeb Yàlla bi nga xam ne moom mooy barru, moom mooy rahim. Mu ne moo tax doo gis ci mbindeef yi ku yërëmee mbindeef yi comme man ni ma leen yërëmee. Doo gis ci mbindeef yi ku leen gën a yërëm ni Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, ndax mu ngi leen di xool bëti ki nga xam ne moom mooy sayyiduhum wa xaaliquhum wallahu tabaraka wa taala. Te mbindeef yi ku leen xeeb rek xooloo leen ci bëti Yàlla, waaye Yàlla mi nga xam ne ay mbindeefam lañ te bindut ci kenn ngir font. Dafa xasibtumu annama xalaqnaakum abathan, bindut ci kenn ngir font. Ku leen di xool bët bi nga xam ne moom la leen di xool, faw nga xormaal leen, faw tim nga bëgg leen, faw tim nga yërëm leen. Ku jiitu ci loolu mooy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tax Yàlla def ko mu nekk nabi rahmati. Ku la ëppale ci donn ko rek moo la gën a yërëm mbindeef Yàlla yi. Te Cheikh Ibrahim yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam la donnu, moo tax muy xool mbindeef yi bët bi nga xam ne moom la leen di xool, muy bëti yërmande, muy bëti mbëggeel. Kuy xool nit nag bëti mbëggeel ak bëti yërmande, waxtu wu nekk li ngay bugg ci moom rek mooy na nekk koo xam ne nii ku xéwén la, nekk nit ku baax, nekk nit koo xam ne léppam dafay baax. Te loolu moo tax moom Yàlla amal ko, ndax loolu la wax: awjadani xaqan li jabril kasri fa innani wakiilu sirri sirri. Yàlla daf maa amal dëgg-dëgg ngir jàng dammu dammu yi. Damm damm nag mooy lépp lu yàqu rek ci zaahir ak ci baatin, lépp lu ci mën a yàqu rek moom dafa ñëw pour jàng loolu.
Alfayda FM.
Buñ fekkee ci xadaraam la ñuy wax, di wax dawru shabaab wala ndaw yi, ban rôle lañ am pour war a tasaare Fayda bi dañoo war a xam moom yan ndaw la doon séentu, parce que ndaw balaa am dëwru pour tasaare fayda, moom ci boppam dafa war a nekk koo xam ne ni am na jikkooy fayda bi, am na muwaasafaat jikko yi nga xam ne nii moom mooy jikkooy borom fayda bi. Ndax wax ji lum gudd gudd, royukaay bi dëgg-dëgg yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Qad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Cheikh Ibrahim nag radiallahu anhu, ndëggoom ci ndëggub yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko teg. Yaram yarab yonentu bi la, jaaruwaayam jaaruwaay yonentu bi la. Ndaw yim soxla tim mooy ndaw yi nga xam ne rek mooy li lislaam soxla woon, mooy ndaw yi nga xam ne mooy ñi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam soxla. Moo tax dafay xir ci ñoom bala ñoo dem fenn, ñi ittewoo ci ñoom ñi jàng, ñi jàng xam, jàng xam, yaru, jub, baax ba pare. Bu boobaa nag sa risaala door a ñëw pour nga mën a tasaare, pour nga mën a jàngale, pour nga mën a yare, pour nga mën a xamale, pour nga mën a jubal. Kon ndaw yi fayda bi dafa war a nekk ndaw loo xam ne la bàyyi doon bëgg ci ndaw dafa nekk ci moom. Ndax nit ñi kenn dofut. Bu fekkee ne li ngay tuddoo danga koo jëmmal ci ay jikko yoo xam ne nii dana tax ku gis loolu xemam sa jikko yi, boo waxut sax yaa ngi def daawa ila Allahi tabaraka wa taala, boo waxut sax yaa ngi oote jëm ci Yàlla tabaraka wa taala. Ndaw yi ci lislaam, lislaam joxut leen rôle bu gën a ndaw rôle bi nga xam ne nii moom la jox mag ñi. Waaye boo sañee sax da ngay wax ne shabab bi, jeunes yi, Yàlla daf leen a jox rôle boo xam ne nii moo ëpp bi mu jox mag ñi. Ndax mag dana dem ba ci kanam ñi jéggal ko lu bari, ndax fi mu ne nii ay atam mënatu ko. Moo tax jëfi lislaam yi ndaw ci boppam moo ko man. Boo demee ba am 60 at rek, may nañ la ngay naafila toog, ndax sa at yi mënatut loolu. Boo duggoon ci aj da nga xam ne ndaw a ko man. Naafila 100 ràkk ci guddi, ndaw moo ko man. Jëfi lislaam yu bari ndaw rek moo ko man. Moo tax dafa mel ni sax lislaam diine yi ndaw yi la.
Alfayda FM.
Te Cheikh Ibrahim radiallahu anhu amul benn, amul ñaari xarxanam, benn xarxanam rek la am, mooy islaam. Tarbiya amul ñaari tarbiya, tarbiya islaamiya rek moom moo am. Bu fekkee ne Yàlla jox na ko ci biir tarbiya islaamiya xususiya bi nga xam ne nii moom la ko Yàlla jox. Waaye moom dafa wax ne tarbiya bi ixtisaar, ci gàttal nu mu koy firee mooy taxliisu nafsi min kulli ma siwa Allahi tabaraka wa taala wa taslimuha lillahi tabaraka wa taala zahiran wa batinan. Mu ne yar dëgg mooy nga tàggale nit ki ak lépp lu dul Yàlla tabaraka wa taala, ànd ak nga jébbal ko Yàlla tabaraka wa taala ci zahir ak ci batin. Bu Cheikh Ibrahim waxee loolu, du tekki ne moom kum yar da ngay bàyyi àddina, beru àddina, dem dootoo nekk ci nit ñi. Firiwut loolu ci moom, ndax bu la yaree ba pare daf lay delloohaat nga jox lu nekk xàqam, wàccuwaay lu nekk nga wàccee ko xàqam. Àddina am na ay wàccuwaay, nga wàccee ko xàqam. Alaxira am na ay wàccuwaay, nga wàccee ko xàqam. Dafa moo tax muy jàngale ci jàngaleem bi nga xamee ne mu ngi wax ne dafa gis yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ay yoon. Mu ne léeg-léeg ci làmmiñu yonantu bi, wala léeg-léeg ci làmmiñu Cheikh Tijaani radiallahu anhu, wala léeg-léeg ci làmmiñi seen ndaw sax ñi koy wax ne dellu leen Koosi, dellu leen Koosi. Mu ne ma xam ne dellu Koosi bi bu jubluwut sax dellu Koosi, waaye ñi dellu ci dund mi nga xam ne ci lañ nekkoon ci Koosi, mooy dundal ruux yi. Ndax mu ne tolloon nañ jamono joo xam ne duñ soxla dara, bëgguñ dara, utuñ dara. Buñ demee ba nga xam ne dañuy bëgg di ut, di ut, di bëgg dara, dafay niru wàññeeku. Waaye mu ne loolu mooy mat. Mu ne mooy li bët di wax ne satarallahu kumbala rijaala Sataral kummala rijaala kamaalun shaabaha naqsa inda ahli ruyuni. Góor Yàlla yu màgg yi, seen ak màggaay suturaal na ko ak mat goo xam ne nii dafay niru wàññeeku. Loolu mooy lan? Kii ñu ne tarbiya na, xam na Yàlla, kii ñu ne yar nañ ko, jeex na ci Yàlla. Ba pare tey mu nga xëy ci bureau bi di seet ndax tardé na 5 minute wala tardé wut 5 minute. Mu ngi jëm ci liggéeyukaay bi di seet ndax liggéey bi jox na ko, war na koo jox xàqam wala waru koo jox xàq. Mu ngi seet jàngu bi, mu ngi seet loolu. Loolu la Baay wax ne, mu ne buñ demoon ba nga xam ne jamono joo xam ne soxlawuñ dara, ñi dem ba tey ñi bëgg am lu ñuy bëgg, ngay bëgg loo xam ne xam nga ne amut, di ut loo xam ne xam nga ne amut, di ragal loo xam nga xam ne amut. Bu fekkee ne mu ne loolu dafay niru wàññeeku, waaye loolu mooy mat. Kon mooy ne yari Cheikh Ibrahima radiallahu anhu du tasawuf boo xam ne nii daf lay yar ba pare seppi la, génnee la ci mujtama bi, nga nekk koo xam ne nii da ngay wàkkeerlu, dootoo man dara, doo def dara, amuloo benn liggéey, jeexatuloo dara, da ngaa toog rek di xaar, ndax gis nga ne yow fi mu ne nii da ngaa wàkkeerlu ci Yàlla, ndax gis nga ne yow da ngaa jeex ci Yàlla. Loolu la yari baay boobu di jàngal ne firiwut loolu. Danañ la yar ba nga bëgg Yàlla, ba pare yar la nga nekk nit comme nit ñi, nekk ci société bi, di def li nit ñi di def, di bàyyi li ñuy bàyyi, di ragal li ñuy ragal, di teet li ñuy teet, te ànd ak loolu yépp fekk na nga xam ne dëgg-dëgg nekk gi Yàlla rek la ñeel tabaraka wa taala. Loolu moom mooy yooni Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Loolu nag buñ ko xamee, danañ xam ne comme yooni tasawufam du tasawuf bi nga xam ne am na ñoo xam ne tey dañoo jug di xas ay mutasawif yi nii, parce que dañuy wax ne mutasawif mooy nit koo xam ne nii dafa wàkkeerlu rek, dafa bàyyandiku, du liggéey, du def dara, ya boo Yàlla, Yàlla rek lay tudd. Waaye yari Cheikh Ibrahim du wut yar boobu, waaye yar la boo xam ne nii dana la génnee ci àddina, génnee xëpp sa xol bi Yàlla rek moo ciy fees, waaye nga nekk ci àddina di dox ak nit ci àddina yi, di doxal li nga war a doxal. Mën ngaa dem ba nekk président de la République, mën ngaa nekk ministre, mën ngaa nekk businessman, mën ngaa nekk lu nekk loo xam ne nii àddina dañ koo soxla, àddina war koo jëriñoo, te terewut yaay ki nga xam ne yaay dox ci Yàlla, dox boo xam ne moom lay xéem di ko tudd ci taalibeem yi, di wax ne yasiruuna seyran fi lmajalisi faajaban bi seyri julusin yushbihuuna suxuura sukaara bila ismin wa xamrin fa yaa lahum safa waqtuhum wal mulku kaana kabira. Mu ngi tudd mbooloom yooyu nga xam ne gannaaw bu mu ñaanee di waxe ne yow Yàlla, Yàlla na nga dundal ci man, wa tuxyi bihi tula zamani qubura. Mu ne yow Yàlla, Yàlla na nga dundal ci jaam bi di tëb jamono yépp xabru yi, na nga dundal ci jaam bi xabru yi. Lan mooy xabru yi? Mooy nit ñi nga xam ne ñi ngi dox, ñi ngi dund, waaye seen bakkan dundul ci Yàlla, ñooñu dañoo dee. Ñooñu mooy bakkan yi nga xam ne ñoom la yaan Yàlla, Yàlla dundal bakkan yooyu ci moom. Mu wax nag muwaasafaat ay taalibeem yi nga xam ne ñoom la yar, di wax ne ñi ngi dox, yasiruuna seyran fil majalisi, yaa ngi leen gis ñi toog nii, fekk fi ñu toog ñi ngi dox dox boo xam ne moo gën a gaaw doxab niir yi daw, te ñoom ñi ngi toog ba niru doj yi nga xam ne nii dañoo way. Kon da nga leen gis ci àddina, fekk àddina jëlut ci ñoom dara, waaye taxut ñi ne dañuy neenal àddina, ndax bu loolu amoon, li Yàlla bëgg ci nit ñi, nit ñi dundal suuf, kon bu boobaa dund boobu du am. Moo tax yaram ci commencement lay commencé bëgg jaam yi ñi sax ñi jiital Alquran ci ñoom. Moo tax yaa ayyuhal banaatu ahibati fal tursilul wildaana waxta sibaaqi yaqra'u alqur'ana. Mu ngi oo ay taalibeem di wax ne yéen samay soppe, na ngeen yónni ndaw yi ci waxtu ndaw pour ñi jàng Alquran. Loolu lu mu ci jublu, pour ñu jiital ci ñoom imaani billahi tabaraka wa taala, ndax nit ki buñ ko paree gëm Yàlla jiitu ci moom, bëgg Yàlla jiitu ci moom, fu mu dem rek mën na faa dund, mën na faa nekk nit. Waaye bu fekkee ne loolu paree luñ ko nit ki, nga jàpp ne mën nga koo yar ne da nga koy tàggale ak jamonoom, na beru nit ñi, bu mu xam àddina, lu xew ci àddina, nga foog ne loolu mooy tax mu nekk nit, loolu du tax mu nekk nit. Tey jii àddina mu ngi nii nekk mel noo xam ne nii kenn mënta ñàkk a jaxasoog moom. Boo nekkee sa kër sax, lu nekk mu ngi ci sa kanam, ordinateur yi mu ngi ci sa kanam, Facebook mu ngi ci sa kanam, àddina boo xam ne dafa ubbeeku, Caay-caay lu nekk ñu ngi ko ci jàngale. Mën ngaa léegi cliquer sa ordinateur di seet benn aaya alquran wala seet benn xadis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay toog rek gis ñu indi la benn jigéen bu sumeeku wala ñu indi la benn góor bu sumeeku ci xàq jigéen ji. Est-ce que ni ngay fajee wax ji mooy nga ne sa doom loolu bu ko jege, loolu bu ko xam? Déedéet. Sa doom ni nga koy fajee mooy sa doom fexeel mu xàmmee lan mooy lu baax ak lan mooy lu bon. Ndax nit ki bu xàmmee ne lii xonq nii, lii di melax nii, xali safara la, waaye lii tàngal la, bu boobaa du jël xali safara bi. Moo tax yaram fexeel nit ki mu xam. Am na ku ma nettali loo xam ne jarut wax kii ko doon wax, jarut wax lim doon wax, waaye bàyyi am na ku mu dégg rek mu wax, bàyyi nga koy dégg, bàyyi ne jàng leen ndax ngeen def nit ñi ñii nit, jàng leen ndax ngeen def nit ñi ñii nit. Kon yaram shabaab bi nga xam ne moom lay pare dafa nekk shabaab boo xam ne nii dafa war a jàng, dafa nekk shabaab boo xam ne nii dafa war a xam inaaya bi mu ko jox ak gëdd gi mu ko jox, dégg njàngale yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu jox ko ko. Abu Saïd al-Xudri radiallahu anhu dafa wax ne bu gisaan shabaab bi, bu gisee ndaw li, ndaw yi dafay wax ne marhaban bi wasiyati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di tatagal yéen ñi nga xam ne dénkaane yonent bi ngeen, ndax yonent bi ñoo moo ñi dénk nañ leen di yaatal ci jotaay yi te nañ leen wëttul xadis. Maanaam kon ndaw yi shabaab boobu dañoo war a nekk shabaab boo xam ne mën nañoo booloog mag ñi waxtu bu nekk di jël ci ñoom, di yokku ci ñoom, waaye mag ñi sax mën nañoo yokku ci ñoom. Te loolu ma ne jàngale yonentu la sallallahu alayhi wa sallam. Boo gisee yonentu sallallahu alayhi wa sallam di lim juróom-ñaar ñi nga xam ne sabatun yuzilluhum allahu yawma la zilla illa zilluhu, juróom-ñaar ñi nga xam ne Yàlla dana leen keral bés bi nga xam ne kenn amut ker. Ba mu jiitalee imaamun aadil, te boobu mooy njiit bi, mooy président, mooy xalifa bi, dégg nga, mooy ilimaan bi, mooy directeur société bi, mooy njiit boobu foo ko Yàlla tuddee ne kooku dana bokk ci ñu Yàlla di keral ëllëg yowmal xiyaamati. Mubasharatan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee teg wa shaabun nashaa fi taatillahi, ak ndaw loo xam ne ni dafa sosu ci topp Yàlla. Fi mu tudd rek njiit bi nga xam ne moom mooy xalifa bi, mooy njiitu umma bi, moom mooy président bi, daf cee teg ndaw loo xam ne nii dafa sosu ci topp Yàlla. Nga xam ne fi muy teg ki nga xam ne moo jiite umma bi yépp, foofu la teg ndaw li nga xam ne nii dafa sosu ci topp Yàlla. Nga xam kon kooku lislaam moo ko jox gëdd bu mag boobu nga xam ne moom la am. Moo tax di leen boole ñoog mag ñi. Bàyyi dafay tudd ndaw yi, jigéen ñi, góor ñi, tegal leen yoon wi nga xam ne nee leen bu ngeen ci jaaree da ngeen raw mag ñi nga xam ne yàgg nañoo jug guddi te miin nañ tukki, miin nañ yoon wi. Ala atasimu bil xabli xabli Muhammadin kibaaran wa atfaalan nisan wa mashayixa tafuuqu rijalan mudlijina qad admanu masiran wa jaabu fadfadan wa sarabixa. Jàpp leen ci buum ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy mag ñi ci yéen, muy ndaw yi ci yéen, muy jigéen ñi ci yéen, muy ñi màggat ñi, wala muy sëriñ si sax ci yéen. Machaayix dana firi màggat, waaye dana firi tim sëriñ, dana firi sax borom alal ci arab yi. Waaye yéen ñooñu ñëpp bu ngeen jàppee ci yoon wi nga xam ne mooy yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ma tàggat yoon wi, tëralal leen ko, ngeen jaar ci, da ngeen raw ñoo xam ne tafuuqu rijaalan mudlijiina qad admanu, da ngeen raw ñoo xam ne xaaji guddi la ñuy jug di tukki te miin nañ tukki, maanaam ñi nga xam ne dañ toog ba ñëpp di nelaw ñuy jaamu Yàlla. Yoon wi ma leen teg bu ngeen ci jaaree yéen samay ndaw sax da ngeen raw mag ñooñu. Kon ni yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam boolee ndaw ñi ak mag ñi ci xadis saba boobu nga xam ne tudd na leen njiit gu maandu, ndaw lu sosu ci topp Yàlla, ak koo xam ne jigéen ju rafet ju am askan daf koo oo ci boppam mu ne ko damaa ragal Yàlla, ak koo xam ne dafa wéet di ñaan Yàlla ba ay bëtam taa, ak Koo xam ne xolam dafa aju ci jumaa ja, julli gum julli rek mu ngi waajal julli ga ca tegu, ak ñaar ñu bëggante ngir Yàlla, ak koo xam ne dafa dundale ci ndeyjooram nëbb ko ba càmmooyam xamu ko. Ma ne juróom-ñaar ñooñu liñ foor foor, shabaab bi mu ngi ci biir, ñi ngi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi leen ci ràññee bu baax. Juróom-ñaar yooyu Baay dafay wax ne, mu ne bi ci gën a foor mooy ñaar ñu bëggante ngir Yàlla. Mu teg ci mu ne te loolu la gën a yaakaar moom, te moom la gën a yaakaaral aw toppam, mooy bëggante ngir Yàlla. Kon nag bu ñuy fas jotaay boo xam ne bëgg Cheikh Ibrahim te Yàlla rek moo tax moo waral jotaay boobu, ñi ngi ndokkeel képp koo xam ne ni yaa ngi ci loolu wala def nga ci sa kemtalaay kàttan wala sa xalaat. Ñi ngi ndokkeel képp koo xam nga am na benn itte bu mu mën a do rek ci loolu. Daawa islam bi daawa la boo xam ne ndaw yi ñoo ko moom. Moo tax ndawal islam murte toog di wax ne man ba léegi ndaw laa. Dangay gis koo xam ne 40 ans la am di wax ne man ba léegi damay doxal suma jeunesse, te am na 40 ans. Waxuma ñi am 50 ans, waxuma ñi nangam, parce que jàpp nañ ne boo mënee tëb rek yaay ndaw. Waaye l'islam dafa nekk oote boo xam ne ndaw yi ñoo ko taxawal. Dafa am benn bindkat irlandais bu ñuy wax Bernard Shaw, nga xam ne kuñ xam la ci littérature, demoon na bañ war koo jox prix Nobel de littérature, mu gedd ko, di wax ne moom passé na lii daal, dafa féey ba àgg ci tefes gi ñu koy door a sauver. Waaye moo doon wax ne moom li ko gën a léem ci islam mooy l'islam révolution la boo xam ne ndaw yi ñoo ko taxawal. Loolu lu koy dëggal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ci magoon, mi nga xam ne mooy saaxibu daawa bi, bi muy oote 40 at la am. Abu Bakr mi nga xam ne moo ci tegu 37 at, nga fekk Seydina Omar 26 at, Osman bin Affan 20 at, nga fekk Ali ibn Abi Talib mu am 8 at, nga fekk Talxata mu am 11 at, nga fekk Zubayr 8 at wala 9 at. Ñii ñoo taxawal oote bi nga xam ne nii moo soppi àddina, ni àddina doon doxalee yépp moo ko soppi, te soppi wuñ ko ci doole, parce que boobu amuñu benn doole, ndax doole ji njëkk a xeex ak ñoom muy doole seeni mbokk yoo xam ne nii ñoo bokk fu ñu sosoo, ñoo bokk culture, ñoo bokk xam-xam xeex. Tàggoowuñ benn at rek lañ tàggoo, ñi xeex ñii mat 1000, am ay ngànnaay yu mat, ñii mat 313 rek mën leen a gañe. Pas-pas bi nga xam ne nii moom moo sos ndaw yooyu, muy pas-pas bu leer gu jógee ci Yàlla tabaraka wa taala, dégg nga, ictimaadu Allahi tabaraka wa taala ak bañ a fooye sa ndaw. Loolu moom mooy kattan bi nga xam ne moo leen joxoon doole boobu bañ am loolu. Nafsi shay boo delsee ci fayda bi Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ba tey, da ngay fekk ne fayda bi ndaw yi ñoo ko sos, ndax Cheikh Ibrahim radiallahu anhu bi muy oote fayda bi 30 sana la am, 30 at la am. Kon ndawul fayda fu muy jaar pour tasaare fayda, roykaay bu wér bi mooy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, moom lay teg ci kanamam roy ko, ndax toujours daf doon gindi taalibe yi ne ku bugg a jëriñ nit ñi na nga jaar, na nga jikkoo jikko yim jikkoo. Am na leetar bu mu bind Cheikh Omar Faye ak Corno Thiam. Leetar boobu Baye daf ci wax benn wax, mu ne leen: Allahu ataani ma tamannaahu kasiru min alfuxuli. Yàlla jox na ma loo xam ne mag yi wàllu Yàlla yu bëri, kuy wàllu yi dañ ko mébét. Mu ne loolu lan la? Anni la axsudu ahadan. Mu ne du ma añaane kenn, li anni la anzuru illa ila muradillahi. Du ma xool lu may li Yàlla namm. Bu ma gisee ne lii la Yàlla namm rek, ma nekk kuntu raadiyan mustarihal baali, ma nekk ku gërëm suma xol noppalu ci loolu, ndax li may xool namm namm Yàlla la, te kii lim am Yàllaa ko namm, ma gërëm Yàlla ci loolu. Duut baat boobu laa bëgg a wax, waaye lim ci teg mu ne war na ci képp koo xam ne nii dafa bëgg a jubal nit ñi ci tariqa bi, mu roy ci man jikko yi.
Leetar boobu dem na ci biir muy wax Cheikh Omar Faye, comme ay doomam ñu ngi yoon ci Baay, Pa Kabir ak Pa Tidiane ak Abdul Wahab Faye bi nga xam ne moo njëkk a mokkal alquran ci Medina te génn àddina gaaw a dee. Ci Baay ngi leen di wax ne ndaw yi ñu ngi fi, waaye bugguma leen a bàyyi ñi ñëw, parce que ay majzub yu ndaw lañ, bugguma leen a bàyyi ñi génn. Maanaam koo xam ne sa yar matagut sax, buggut sax yow nga génn. Saakaa nag génn di wax, saakaa génn jël ay mbooloo jiite leen ne danga leen di wax, waaye ñii seen yar matagul rek, bëgguma sax, bëgguma ñi génn, bëgguma ñi génn. Loolu la wax ci ñoom. Nga ma ne daawaam bi ndaw yi ñoo ko moom, ndax moom ci boppam mi nga xam ne moom mooy saaxiba daawa boobu, bi mu koy oote boobu 30 at la am. Te téeréem bi nga xam ne ñi ngi koy jàng ba tey, te doo ko jàng ba gis ci lu lay wan ne bii bàyyi màggagut, muy Ruuxul Adab, nga xam ne moom la njëkk a bind ci luñ xam ñun ci taarix, muy dénkaane yi muy dénkaane ci tariqa bi. Dama koy xool ba ci kanam bés ma ne bàyyi boo koy xool da ngay wax ne kii màggut, waaye wax ji duwut kii màggut, waaye lim firi mooy kii dafa màggee ndaw, kii dafa màggee ndaw, loolu lay firi. Nga seet ko boobu ci 21 at la toll, ndax indi na fa bayti boo xam ne loolu lay tegtale, donte bayti bi du wut bayteem. Ñu bëri dañ foog ne moo ko wax, fekk du wut bayteem, waaye daf ko istishhaado wali bani ixda muctaziran inda zawi albaabi wa munshidan qawla fatal andaabi wali bani 21 sana maziratun maqbulatun mustaxsana. Bi mu téere ba ci mujj gi mu ne maa ngi jéggalu borom xel yi, waaye maa ngi wax li waa ji waxoon. Ki waxoon loolu mooy Abdurahman al Akhdari, moo bind téere bi ñuy wax Akhdari, nga xam ne ñëpp ci la ñu commencé jàng. Moo bindoon téere bu ñuy wax Sullam fi ilmul mantiq. Bàyyi moom la doon jàngalee mantiq Azhar, ci moom la ñuy jàngalee mantiq ci sena ci sanawiya. Fekk dafa bind Axdari bi, yaayam di ko wax ne ko, yaayam di ko saboté ne ko sa téere bii lii dafa yomb, lii ñëpp mën nañ. Mu dem nag taalif téereem boobu nga xam ne mooy Sullam ci xam-xami mantiq, nga xam ne day jàngalee nooy waxee, nuy ci yooni xel. Mu wax ne maa ngi ngàntlu, mu ne ku am 20 at, koo xam ne 21 at la am, am na ngànt. Bu bindee téere, boo ci gisee looy wax nga jox ko ngànt. Bàyyi tim comme bi mu bind Ruuxul Adab ci at yooyu la toll, moo tax mu indi bayt boobu nga xam ne moom la waa ji wax ci lii. Kooku nga xam ne ci 20 at la toll bind téereem boobu, seet ko 20 atam ak benn wala 20 at mu bind téere. Téere boobu lim ci njëkk a dénkaane ba mu demee ba nekk ki nga xam ne moom la ñuy wax mooy cheikh, moom la ñu tuddee cheikh al islam, te ñi ko tuddee, ñi taalibeem ak ñi du taalibeem nangul nañ ko loolu. Nga xam ne ba mu defee xutba bi mu def ci jaamil Azhar, al Ghazali bi nga xam ne imaam al Ghazali bi nga xam ne moo doon imaamul jaamil Azhar, te ci borom xam-xam yi ràññeeku ci asr bi la bokk, dafa wax bàyyi ne ko dëgg-dëgg maanaam suñ xel dal na lool fekk lislaam ku mel ni suñ gan gi cheikh al islam alxaaji Ibrahima Ñas mu ngi. Ma ne ba mu tolloo ci 21 at nag, lam njëkk a dénkaane, ba mu demee ba gis ne lii mooy dénkaane bu mujj, moom la war a mujj a dénkaane, loolu la dénkaane. Lan la njëkk a dénkaane ci téeréem boobu? Nasihatu minni ila ahbaabi fal tumsiku tariqata tijaani tariqa mahdi alfadli wa ridwani ussisa bi sunnati wal furqaani. Li tax mu taalif téere bi mooy laaye biir nit ñi pour ñu jàpp ci tariqa tijaan yi. Dégg nga, bi nga xam ne lu tax muy laayee biir nit ñi loolu nag mooy ne tariqa bi dafa nekk tariqa boo xam ne ci alquran ak sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci la sukkandiku léppam. Waaye ba mu demee bay bind wasiyaam, nga xam ne mooy ne lii mooy li ma ba bëgg a mujj a wax, dafa ba léegi loolu la dénkaane at: fa alaykum bil awraadi tijaniyati fa innaha kanzun lil ahyaai wal amwaati. Na ngeen jàpp tariqa tijaniya ndax Kënz la pour ñuy dund ak ñiy dee, trésor la pour ñuy dund ak pour ñuy dee, njëriñ la pour ñëpp. Li tax ñu indi loolu, munaasaba bi duur wax ci pour tariqa, waaye munaasaba bi mooy seet koo xam ne fa mu commencé fii ci Kawlax, ci ron baayam Alxaaji Abdullahi, jugee fi fépp fu ñuy géewalee kuy wax ci lislaam, géewal nañ ko fa, mu wax fa ci lislaam ba jaar fi mu jaar yépp, te jaari bi mu am yépp, àddina yépp nangul ko. Waaye nga gis ne kooku dundam amut benn tanaqud, contradiction amut ci dundam. Baay Ñas dundam, njëlbeen ga ak mujj gi, dara dàqwantewu ci lam commencé woon di wax, muy xaqiqa waadixa, moom la commencé, moom la dundee, moom la génnee àddina. Kon li tax ma indi loolu mooy pour wane ne moom dundam dara dara sànkuwu ci. Moo tax ba muy dem ci rexlaam bi ci Konakiriya, dafa wax ne: lam adri mujiba siyaxati allati xamalani mawla ale wa illati qad bari'at qabla bulughul xilmi. Maa mu ne xaw ma lan moo war a tax man may def siyaaxa bi nga xam ne Yàlla moo ma ci not pour ma génn def, ndax góor Yàlla yu bari dañuy toog bëgg xam-xam, bëgg a daje góor Yàlla yi, mu tax ñuy wër pour gëstu borom xam-xam yi, dugg ci siyaaxa ruuxiya pour dajeeg nit ñi, jëriñu ci ñoom. Bàyyi ne man xawma lu tax Yàlla teg ma pour ma war a def aventure bii ma nar a def si ni, te man suma jàngoro wér na, fekk ma fekk sax mataguma, fekk géntaguma. Kon ba muy njëkk a tukki, ndax moom la ñuy tuddee na njëkk a tukki, ndax bu du tukkee Màkk rek dem na ba am 55 sana, 55 at, door a génn pour tukki, pour dase dajeeg yeneen àddina bi, mooy rexla Konakiri ak Bamako yi lim làmboo. Te duun ne dafa génn rek dem di tukki. Qad jaa iznun fi siyaaxati la wax, fa anni asiru axtafi zawin nuha. Ndigal ñëw na pour ma tukki, maa ngi nii génn di dox pour topp yooni góor Yàlla yi nga xam ne nii dañoo boromi xel lañ. Ma ne ba muy def rexla boobu dafay dénk, dem na ba ci biir mu tudd mag ñi nga xam ne ñoom la njëkk a yar. Bi muy tudd taarix yi rexla bi, nekki ku génneel taarix boobu, axraja di taarix Ali Aliyu, ki ma génneel taarix boobu mooy Aliyu, maanaam Seydi Ali Cissé. Mu tudd ko ak muwaasafaat yi mu ko jox, tudd ak sën wi Aboubacrin, Cheikh Aboubacar Serigne Mbaye, Cheikh Omar Touré, dégg nga, Serigne Ousmane Ndiaye, dégg nga, Serigne Ibra Fall ak ba Ahmadou Ba Ahmadou Thiam ak ñeneen. Bi mu tuddee ñooñu, dafa wax ay njabootam ne: yebni samiya walidi yaa Ahmadu yaa cheikhu Ahmadu bihim faltaqtadu abnaa ixwati wa ahla madrasa min zil madarisi aruni qabasa. Baay am na ñum yar ba pare, yar na leen ci yarab koosi boobu nga xam ne mooy yar bi ñu doon tudd, ñoo xam ne tolloo nañ foo xam ne nii bëgguñ dara, utuñ dara lu ma yar. Dem ba ñooñu ñoo dëggal shabaab waxambaane yi nga xam ne ñoom lay wax ci leetar bi nga xam ne risalatul muntaqim al aziz al jabbar.
Leetar boobu Baay di wax ne war na ci taalibe bu nekk mu koy jàng bët bu set. Ndaw yi muy melal foofu, gannaaw boo xamee ne mu ngi xeex ak bépp jëf wala bépp wax buy uteeg sharia, emut foofu, waaye mu ngi xeex bépp jëf rek buy wane ne kii sax dafa bëgg a taxaw, dafa bëgg a taxaw. Ndax lam ko commencé: i'laam bi anna isnayni laysa minni, majzubun lam yasluk wa salikun lam yujzab in baqiya ala xaalihima wa waqafa ala sayrihima. Loolu la commencé lettre boobu.
Alfayda FM.
Pour xamale ne mu ne ñaar bokkuñ ci man, wala min altariqi fi shay, ñaar bokkuñ ci man, bokkuñ ci yoon wi ñu nekk, muy xaqiqatu hadi tariqati fi shay. Mooy ñan? Koo xam ne jës bu hut ba jeex ci Yàlla, wala koo xam ne jës bu na te delluwaatut ci yoon wi, teguwaat ci yoon wi, moom bakkanam, jaar ci yooni Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci góor ñi, doonte kon jigéen la, comme lam tontoon Cheikhaani radiallahu anhu, ba nga xamee ne Cheikhaani daf koo laaj ndax maqaasid yi ñuy joxe ci tarbiya, gannaaw boo xamee ne jaam bi jeex na ci Yàlla, jeex ci pay Yàlla yi, ndax danañ ko jox jigéen? Bàyyi daf koo tontu ne ko: amal maqaasidu fa xazu alfanaa'i wassalak nahja rasuli alxaqi wannafsa malak, hada huwa arrajulu untha aw zakar wa sirru lil gayri wa baalun wa xatar. Bàyyi ne ko mbóot yooyu ngay laajte ndax danañ ko jox jigéen, aarif lañ koy jox, waaye du ne majzub bu nekk aarif la. Mu ne aarif mooy kan? Mooy koo xam ne gannaaw bu mu jeexee ci Yàlla dafa desaat, nga xam ne danga koy gis muy jëf jëfi kuy aji tàmbali. Bàyyi ne ko kii mooy góor ci man, buy góor góor la, buy jigéen tim góor la, ku dut ku mel nii rek jox ko mbóot xatar la. Ma ne ñooñu nga xam ne ñoom la melal ne ñooy ñi war a ñi nekk ci yoonam bi, mooy waxtu wu nekk ngay am shawq pour am dolleeku ak mar pour àgg am ndollal bu jëm ci Yàlla. Daf cee teg ne ñi nga xam ne seen mbiri àddina yi jël la leen bañ soxlaa ko walis Yàlla, mu ne dara deful leen ko lu may gëj giñ gëj fi moom. Lan la ci teg? Fa inna huna shubbaanan sigaaran qad nasaw taama shahawaati xatta inna minhum man laa yaati zawjatahu illa bil izni wal ikrah, hakaza talaamisati wal gayru la. Mbooloo moom nga xam ne ñoom la doon yar, nga xam ne am na ci mag ñi koo xam ne bam tarbiya ca Koosi ba pare dafa ñëw ne Seydi Ali, damaa bëgg a dem tàggu sëriñ bi pour dem fase suma waa kër yi ñëwaat. Mu ne ko jarul, laajut loolu, laajut loolu, parce que boobu mu ngi dund ci Yàlla dund bu neex boo xam ne jàpput ne leneen war na cee mën a am. Waaye laajut loolu mooy sëriñ bi daa la delloo ci nit ñi, ngay dund ci Yàlla dund boobu, nekk borom kër, am kër, di toppatoo dépasse, di joxe dépasse, di yar sa njaboot yi ñuy jàng, di leen dimbale ñi nekk nit comme nit ñi. Mooy loolu mooy firi ne laajut loolu. Ndax moom dafa wax ne: raditu bi rabbi wal xanifatu maslaki imaami rasulullahi la nataxallafu nusalli sujudan raakiina wa innana ala za darajna dahra la nataqashafu. Dañuy julli, di or, di aj, di def yépp comme ni mu ko waxee: nusalli kama kaana nabiyu musalliyan, nasuumu kada naqfu sabila sumaydaci wa nunfiqu la nubqi nuridu siratahu naxujju ka xajji alhaashimiyi almutabbaci nukarriru xaqan laa ilaha siwa alladi lahu alxalqu wal amru alazimu tamannuci. Loolu la wax. Dañuy julli comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee. Nusalli kama kaana nabiyu musalliyan, nasuumu kada naqfu sabila sumaydaci. Dañuy oor tim ngir rek fàggu topp ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy aj comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ajee, di wër néeg ba, waaye di dundale suñ alal ba dara du des. Kooku nag moom boobu générosité la laaj boo xam ne ñëpp àgguñ ci, waaye moom loolu yoonam. Waaye toujours liñ àggul rek moom la ñuy jéem, liñ àggul rek moom la ñuy jéem. Buñ doon jéem bët bu set rek ñi am benn jikko buñ dégg ci bàyyi rek di ko jéem, kenn du nekk bàyyi di lee yow bàyyi nga borom kër nga, kenn du nekk bàyyi di la bàyyi nga sa mbooloo mi ñu ngi lay wax bàyyi diw. Waaye nag da nga nekk luñ xam, da nga nekk luñ xam. Buñ fexe woon bët bu set rek ñi seet bàyyi lan la ñuy mën a roy ci moom, ñii rocc ay jikko di dugal ay jikko, di rocc ay jikko di dugal ay jikko, di rocc ay jikko di dugal ay jikko, bu nekkee bu yàggee ñi nekk ñi bokk ci gaañ, ñi bokk ci gaañ. Parce que tim Yàlla nag gën naa baax, Yàlla Yàlla gën naa baax, Yàlla gën naa baax di la fëggloo buntam te du la ubbil. Am na ñum ubbil te fëgguñ, kon kuy fëgg waxi Baay dafay wax ne mu ne yonent Yàlla Moussa dafa génnoon rek di ut safara, safara la doon ut, bu mu jaaroo moo waa këram, Yàlla feeñu ko ci safara si. Inna ni allahu ki tabee noonu, boo génnee di ko ut te ut gi dëggu, faw nga am. Ma ne ñooñu mu yar, nga xam ne yar ba mooy yarab Koosi bi nga xam ne mooy ñu jub kocc, dañoo juboon, ñoom dañ jub kocc kocc. Seydi Ali mas naa wax ci benn Tabaski gannaaw bàyyi, mu ne sëriñ bi nee na moom ay taalibeem jub nañ.
Alfayda FM.
Kon yéen li ngeen war a def mooy roy ci ñooñu sëriñ bi wax ne ñoom jub nañ. Waaye tey dafay raglu nga gis xale boo xam ne démb rek la jug. Mag ñi bàyyi yaral boppam ba ne ñii jub nañ, ñii am nañ fatxu, ñii am nañ kamaal, ñii lii lañ, ñii lii lañ. Ne leen bu fekkee ne yéen ñii du leen kubaraa tariqati, laysa li tariqati kubaraa yawma, bu fekkee yéen du leen, yéen ay magi tariqa bi, tariqa bi amul ay mag. Tey ñooñu bàyyi doon wax loolu, ñi nga xam ne am na ci mbooloo rek mu bàyyi dajale waxtaanal leen, ne leen lu coow li bëri bëri yéen a fi nekk, ku bëgg a jub seen yoon lay jaar. Kon loolu mooy shabab fayda. Liñ soxla mooy qudwa xasana, te qudwa boobu am na, mooy ñi nga xam ne bàyyi yar na leen ba nangul leen ne ñii jub nañ. Mu ngi leen di melal ci Kaashiful Ilbaas ne ñi nga xam ne fayda bi ci seen loxo la feeñ. Wa haulaai alladina waqaat fihim hadihi alfaydatu wa shughluhum daiman Allahu wa rasuluhu wa Cheikh Tijaani. Istagraqahum alcheikh istigraqan kulliyan, fala yafcaluuna illa lahu wa bihi, wa hum alqaimuuna bi taamiri zawayaahu bi dikrillahi aanaa alleyli wa atraaf annahaari, bizikri walsalaati ala qudwatihim aluzma wa wasilatihim alasma wa tatabbuci sunnatihi wa axlaaqihi. Mu ne ñi nga xam ne ñoom la fayda bi feeñ, te maa wax ne ay ndaw la ñu woon boobu. Bàyyi mu ne fekk seen soxla yépp, li ñu soxlawoo lépp Yàlla la ak yonentu bi ak Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Sëriñ bi labal na leen seen lépp ba nga xam ne duñ def lu may ci moom wala moom, te ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy jundal zawaaya yi, ñooy taamir zaawiya yi, maanaam ñooy dundal jumaa yi ci salawaatil xams, waaye ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy zikkar ana alleyli wa atraaf annahaari, di julli ci yonent bi nga xam ne mooy seen xutba bu gën a màgg, ak nag di topp sunnaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di topp jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jikkoo. Ñooñu loolu moom mooy seen melokaan bi nga xam ne Baay ci boppam moo leen melalee loolu. Mu nekkoon àddina boo xam ne
Alfayda FM.
Ku bëggut Yàlla dara neexu fa, te ñoom mu neex leen ba mel ni dara amul lu may loolu. Xam nga Cheikhaani bi toog dem ba Mauritanie di namm Koosi, te Koosi googu mooy Koosi goo xam ne boobu buñ ne quartier bala ngaa agsi ci am chance mooy koo xam ne nii dafa fekk benn tib lay am lekku, mu ñëw fa dund fa, dund boobu neex ko ba mu dellu këram di gént dund boobu, di mébét ndax mën naa delluwaat foofu. Ajaban duuna Koosi kayfa julus wa fuaadi wa man uhibbu bi Koosi, ndax mën naa toog, maa ngi xéemu ndax mën naa toog foo xam ne du Koosi, te sama xol ak ki sama xol bi bëgg lépp mu nga Koosi. Wa bihi fi madina qad kaana unsi wa irtiyaaxi wa raaxati wa anisi, walakin nafsu ya madina fidaun wa fidaun li Koosi min kulli buusi. Wa bi mayi ufdikuma wa rababi, wa bi hindi ufdikuma wa rababi, Wa bi mayi wa zeynabi wa lamisi. Kooku jox ne àddina yépp di mébét dund Koosi boobu nga xam ne li ko neexaloon duhut ay soos, duhut ay waruwaay, duhut ay dëkkuwaay, waaye mu ngi neexoon ci ñoom ngir ne Yàlla lañ bëgg, te Yàlla rek la kiñ uy si muy Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, Yàlla rek lay joxe. Te soxlawut ci taalibe boobu daara lu may mu nekkal Yàlla. Ndax lu mu wax: bayda anni abdul xadrati al ilahiya lam yastariqani gayruha, laa uridu minkum jazaan wala shukuran, walakin ajri an takunu lillahi billahi bi rafti kulli ma siwa. Mu ne man mi jaami pay Yàlla bi laa. Bayda anni abdul xadrati al ilahiya, lu dul péeb Yàlla boobu jaam looxuma. Yéen taalibe yi may sonn di leen gindi, bugguma sax ngeen fay ma mbaa ngeen gërëm, waaye sama fay mooy ngeen nekkal Yàlla. Sama fay moom mooy ngeen nekkal Yàlla, nekk fi Yàlla, nekk ci Yàlla. Te wax na ko feneen ne bu ngeen fexee, ida saluxa ma bayna rabbikum wa mawlaakum, saluxa ma baynakum wa bayna rabbikum wa mawlaakum, faqad balagtum algaayata fi ikraami. Bu ngeen fexee ba seen diggante ak seen borom ki sang bi ki Yàlla tabaraka wa taala jub na, bàyyi ne man teral ngeen ma teranga bi gën a mat. Kon kooku lim soxla ci jaam bi mooy jaam bi na am jokkoo, xéwénoo ak ragal boromam, topp boromam.
Alfayda FM.
Loolu yëpp lim tegtale rek mooy lim wax ne mbëggeel gi mu bëgg taalibe yi moo ëpp mbëggeel gi ko taalibe yi bëgg. Parce que lim la bëggal mooy yow nguur ak àddina ak àllaaxira rek la la bëggal. Ndax boo demee ba nga xam ne jox nga Yàlla sa lépp, te yow sa lépp lu tuuti la, sa lépp lu tuuti la bu ñu waxee dëgg. Boo joxee sa Yàlla sa lépp lu tuuti loolu, Yàlla moom jox la léppam loolu nga xam ne daj na lépp, te mën na lépp, te am na lépp, te fàdduwut fenn. Loolu la bëggal jàmbu. Ma ne kon buy wax muwaasafaat taalibe yooyu nga xam ne ñoom la yar ba gërëm yaram, ci lay wax ay doomi boppam ne Alxaaji Abdullahi moom la ne ko yëb ni samiya walidi, yow sama doom ki nga xam ne moom laa tuddee sama baay muy Alxaaji Abdullahi, yaa Ahmadu mooy Sëriñ Daam, yaa Cheikh Ahmadu mooy Cheikh Ahmed Tidiane al Khalifa, bihim fal taqtadu, ñii laa yar, yar bi ma leen yar gërëm naa ko. Mu ngi commencé yar ay doomam, waaye seetal koo xam ne yar bi nga yar sa taalibe doy na la doy boo xam ne sa doom bu jaaree foofu loolu doy na. Amul benn pexe boo xam, amul benn ségrégation boo xam ne lii la taalibe di am, lii la doom ji di am, ndax moom ñëpp la, ñëpp ñooy doomam. Ndax bind na benn leetar boo xam ne dafa wax ne ana laa umayizu bayna abnaai lbaarina wa atbaai lbaarina, sama doom yu baax yi ak sama taalibe yu baax yi xàmmeewu ma leen. Sëriñ bu baax la, bàyyi ña sëriñ bu baax la. Boo ko waxee dafay mel ni waxoo dara, waaye fekk man baat bi laa wax, waaye baat bi loolu ngeen dégg, waaye baat bi enu na man li ma ko en yëpp. Loolu ngeen dégg, waaye baat bi enu na man li ma ko en yëpp. Ku ci nekk tim mën ngaa en baat bi sax lu ëpp, yow tim mën nga cee tukki, waaye Baye Niass dama wax ne Baye Niass sëriñ bu baax, sëriñ la boo xam ne daf lay defar pour nga baax, defar keneen, te defar keneen tim daf ko yomb. Wa ashkuru rabbi laysa sirri aaqiran asgaru atbaa'i unila fanaa, wa ashkuru rabban alhama alabda rushdahu wa asgaru atbaa'i bari'un min ashirki. Wax ne salaaxu ahibaai yaluuxu li mubsirin bi taa xabibillahi fawzan ala fawzi. Wax ne walam ara fi sharqi albilaadi wa garbiha nadiran li ahbaabi umuman wala xiixi. Bàyyi nee na
Alfayda FM.
maa ngi sant Yàlla, wa ashkuru rabban alhama al abd rushdahu, maa ngi sant Yàlla borom bi nga xam ne moo yënkiiwal jaam bi njubam.
May gi kat li mu rëy rëy, gisu ci lu may ne Yàllaa ko def, moo ko yënkeewal, waaye du effort am. Loolu mooy alhamal abda rushdahu. Lu tax asgaru atbaa'i bari'u min ashirk, ku gën a ndaw ci ñi ma topp, nañ bàyyi suñ xel ci topp, baatab topp la wax. Asgaru atbaa'i, ñi gën a ndaw ci, ku gën a ndaw ci ñi ma topp dañ na ci bokkaale Yàlla. Ñi gën a xëy ci moom ñooy ñi ko topp, mooy li Yàlla wax ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci yonentu Yàlla Ibrahima: inna awla nnaasi bi Ibrahima lalladina tabauhu wa hada nabi. Ki gën a xëy ci Yàlla, ci yonentu Yàlla Ibrahima, mooy ñi ko topp, yonentu bii nga xam ne tim ci diine Ibrahima la nekk. Bàyyi tim bi mu wax ne maa ngi sant borom bi mi nga xam ne moo yënkeewal jaam bi ak njubam, ndax ki gën a ndaw ci samam topp la wax. Topp mooy lan? Mooy muy def ngay def rek, mu bàyyi ngay bàyyi, muy def ngay def, muy bàyyi ngay bàyyi. Bu boobaa fi mu jëm rek nga jëm. Loolu mooy toppe gi nga xam ne dafay def aji toppe gi mu nekk di jëmm ki mu topp. Bu fekkee loolu mën naa am ci ku topp Yàlla digganteem ak Yàlla, rawatina nag ku topp sa sëriñ, danga dem ba nga xam ne da ngay nekk jëmmi ki nga topp. Moo tax mu baat bi mu indi nañ ci bàyyi xel, ma ne wa asgaru atbaa'i la wax, bari mina shirk. Fare mu ne wa ashkuru rabbi laysa sirri aaqiran wa asgaru atbaa'i uni la fanaa. Ba tey atbaa'i la waxaat. Maa ngi sant Yàlla, man sama mbóot jërmelut, mooy mbóotam mën na koo jox keneen, tuur rek sëriñ bi moom mbóot mi di moom mbóot mi rek ba dem. Bu ko defee ku ñëw rek la daloon waajeeg sëriñam ba dal la ci moom. Ki nga xam ne dafa nekk ak sëriñ bi muy faj dof, di faj dof ba sëriñ bi dem, ñu indi ko, mu ne xam naa li sëriñ bi doon wax. Ñu ne ko bismillah, mu jàng li sëriñ bi doon wax, jàng ko ci boppi dof bi, bopp bi dof bi xaqataay, ne ko lii la sëriñ bi doon wax, waaye loxo bii du loxob sëriñ bi. Mooy ne sëriñ bi bàyyi na ko kayit ga rek, waaye ba roofut ko mbóot ma. Bàyyi nag li mu wax mooy asgaru atbaa'i wa ashkuru rabbi laysa sirri aqiran, suma mbóot jërmeelut, ndax suma mbóot dama koy jox sama taalibe moom mu amee ko. Waaw, bu sëriñ bi garanti dem ba ay taalibeem yi dafay bëgg dara, oo taalibe ne ko garantil ma nangam. Ba ci taalibeem bu jigéen bu ñuy wax Mariam mint Tulba, nga xam ne doomi Muhammad Tulba la, rakki Cheikhaani la. Bàyyi dafa mas di tukki, bàyyi ne ko Mariam, dama yenn saalixiin yi daanuñ tukki lu may dañoo ñaan koo xam ne aarif billaahi la pour mu garanti ko tukkeem. Mariam, damaa bëgg nga garantil ma suma tukki. Waaye Mariam ci góor ñi la. Mariam ne bàyyi damintuka bika, man sa bopp laa la garanti. Maanaam moom xam na ne dana garanti, waaye moom xam ne garanti am ci bàyyi lay jógee. Xam nga duut koo duut taalibe boo xam ne ni maanaam sëriñ bi ñaanal nga ko mu am nangam, he yéen a xamul rek, waaye sëriñ bi lii mu mujj am nii sax maag ko ñaanal. Kooku nag ba ko bàyyi waxee ne ko ñaanal ma, daf ne bàyyi garanteel naa la sa bopp. Noonu la yaree fii ak ca fële. Moo tax ba mu waxee samay doom ak ne abna ixwati wa ahla madrasa, yéen samay doomi mbokk yi ak yéen waa école bi yépp laay wax ak min til madarisi aruni qabasa, ci école yii, maanaam ñii mu yar nga xam ne ku ci nekk ci ñoom école la. Bàyyi ne wan leen ma jum, wan leen ma jumu. Xam nga jum boo taal buy tàkk, nga dem ci taal bi jël benn bant boo xam ne mu ngay tàkk, xam nga foo ko taalaat rek mu tàkk moom itam. Gilit boobu nga xam ne moom nga jël ci taal bi, wan leen ma yéen tim ay jumu. Loolu sax mooy wan leen ma ne yéen it jël ngeen ba mën a taalal ñeneen ñi dem. Ba pare emut ne góor ñi laa doon wax ak bàyyi, foofu la waxee ne yaa ayyuhal banaatu zaaximna ila naylil ula amma bi abdaanin fala. Yéen jigéen ñi na ngeen góor-góorlu pour jot ci dayo yu kawe yi, waaye duhul rek ci buuxanteeg ne ki mën naa sol jiin, mën naa sol jiin moo weex mooy wane ne góor laa, déedéet. Ki mën naa sol jiin, ma mën a sol jiin mooy wane ne góor laa, déedéet, wanewul loolu. Ki mën naa jàng ba nekk avocat, ma jàng ba nekk avocat, mën naa jàng ba tari alxuraan, ma jàng ba tari alxuraan, mu jàng ba nekk directeur banque, ma jàng ba nekk directeur banque, dégg nga.
Jàng ba nekk saalihatu boo xam ne nii baax na ba ku ñëw ci moom baax. Loolu mooy li Bàyyi wax jigéen ñi ne ngeen buuxante góor ñi ci daraja, waaye duwut buuxante ci yaram. Wax na ko ci urjuza bum tashtir bu mu defoon ci Ibnu Malik bi nga xam ne daf ko daan jàngale. Mu yónnee Seydi Ali ak Baye Amadou Thiam leetar, fekk boobu wax leen ne nañ wax ñi nga xam ne ñi ngi ci école bi, ñi bind ay lettre, muy góor ñi ak jigéen ñi, ñi seet kan moo ci raw, ku ci raw mu jox la prix, mu jox la jaiza. Ba tey ci boobu
Alfayda FM.
Tafsir mu ngi cey wax ne fal bintu kal ibni fa kuni mahrama kalam takuni li tarumi mazlama. Mu ne yar boobu ma soxla ci góor gi rek moom laa soxla ci doom ju jigéen ji. Mu ne ko waaye yow nekkal mahram, comme li borom mottalee ko wax joo xam ne waxi Ibn Malik la. Ma ne noonu lay yaree, wan la exemple bu baax boo xam ne ci nga war a yow topp ba àgg ci yoon wi nga xam ne moom lañ bëgg ci yow. Mooy yi nga xam ne yar na leen ba nga xam ne doo leen gis ci dara ba mën cee xeebee yoon wi, doo leen gis ci dara ba mën cee xeebee yoon wi. Baax na ci képp koo xam ne taalibe Baay nga, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, nga bàyyi sa xel ne yow ni nga bindoo ak ni nga mel ak ni ngay wax. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa kàccoor, di wax wax ju ñaaw, di saaga, di wax, mais léeg-léeg mu jël benn exemple boo xam ne ni exemple bi dafay fekk mu am koo xam ne nii dafay tudd ne taalibe Baay la, te fekk kooku ci loolu la nekk. Kooku tooñ na, waaye ki ko jël comme exemple tim tooñ na. Ndax mbooloo doo ko jël, nga jël koo xam ne nii jaarut ci yooni mbooloo mi, nga jël kooku ne kooku moom mooy représenté mbooloo mi. L'islam tey yàqu-yàqu yu bari ñi ngi koy askan ay jullit. Est-ce que loolu dafay wàññi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Njub ak yonent bi du ci wàññi dara, baaxalam du ci wàññi dara, du wàññi dara ci njub ak lislaam, du wàññi dara ci baaxal ak lislaam. Waaye dafay tegtale rek ne ñooñu seen askanu ci lislaam, askan bi wérul rek. Moo tax képp koo xam ne nii tim da ngay askanu ci faydati Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, rawatina nag nga boole ci ne yow da nga koy tasaare. Tasaare mooy lan? Mooy ñeneen ñu dul yow da nga leen oo ñi nekk ci. Man nag gëw ma ne kuñ oore nga bokk ci mbooloo mi ñi ngi tasaare. Loolu du tasaare. Tasaare bi wér mooy kuñ oo nga bokk ci mbooloo mi, ñi fexe ba nga indibaatu, ba nga jaar ci yoon bi nga xam ne loolu mooy yooni mbooloo mi. Ndax bu bàyyi fekkoon ne lu xumb rek lay ut, ñëppay ñëw. Bu fekkoon ne lu xumb rek lay ut, ñëppay ñëw. Waaye du lu xumb rek lay ut. Ndax moom li wax: xir liya saxban fudala wa xir lii min kulli shay'in xayrahu wa kun lii. Yàlla nga ma tànnal àndandoor yoo xam ne ñoo gën. Fudala duur mooy ñu baax, mooy ñi gën. Mbir mu nekk Yàlla nga ma ci tànnal lu gën. Kon kooku duur ne lu xumb rek la. Bu tasee naag ñoo xam ne bu ko neexee mu fàdd leen, ndax moom bu kum neex rek mu dugal la. Waaye ku ko neex mu bàyyi la ci li nga xam ne moom la Yàlla na mu ci yow rek. Bàyyi nit ñëw na ci moom di ko laaj àddiya, mu def la taalibe par force. Waaye dajee naag nit kooku di ko laaj àddiya, daf lay jox àddiya rek nga dem seen. Abdullahi wuld Mufid dafa ñëw di laaj Baay àddiya. Baay def ko lu mas a def kenn. Baay jël xaalisam may ko benn jigéen kuy ñaan xaalis, ba pare ne ko: yow topp ma, ma jubal la, moo gën ci yow. Kooku ne ko: man loolu sama bakkan bi waxuma loolu, nafsi laa tadulluni ala, man sama bakkan bi waxul loolu. Mu ne ko: sa bakkan bi lu mu wax? Mu ne ko: mooy ma dem Dakar uti àddina. Sama bakkan bi waxut ma topp la, damay dem Dakar uti àddina laa bëgg def. Bàyyi oo Muhammad al Mishri ne ko: Chérif Abdallahi mi bu ko bàyyi mu dem.
Te mbokk Mouhamadul Misri la, doomi ndeyam la ci. Ah, mu génn dafay dem, Mouhamadul Misri ne ko manoo dem. Yow xam nga ma bu bàyyi waxee dara. Bàyyi moo ne bu ma la bàyyi nga dem. Li gën a yomb mooy ñi dem ma may la, mu indi la gerte, miskit, ataaya. Waaye bàyyi ne doo dem, nga ne danaa dem. Mën naa laa eew sax. Doo dem de. Nga loolu garaaw na. Ku ñëw di laaj addiya nga àgg moom foofu. Ci am na ndigal ci yar jaam yi. Daf ci am ndigal, dafa am ndigal ci tàbbal jaam yi ci péeb Yàlla bi. Kum gis ngay borom mu dugal la ci, kum dugalut bokkoo. Ndax Ahmad Mahmoud ibn Hamdi Kabir ba jarbaata Mouhamad Abdullah wul Seyd ñëwee topp Baay, dafa mer ñëw di seet ne daf koy jël si. Mu ñëw ba Ndar di laajte ne gisu leen ko fi, ñu ne gisuñ ko fi. Mu ne dafa bëri mbir, boo demee dem na ci sëriñ boobu ci Kawlax. Ñu ne kan ngay wax? Mu ne Cheikh Ibrahim. Fekkee Cheikh Ibrahima Niass ngay wax, mu ngi fii, mu ngi Ndar. Mu dem seeti ko ànd ak mer. Bàyyi laaj ko turam, mu bañ ko koo wax. Noo tudd? Mu ne ko Naqraayu. Naqraayu firiwut dara. Noo tudd mooy, mu ne ku la laaj noo tudd rek nga ne ko yónni démb. Bàyyi ne ko yow la Ahmad Mahmoud ibn Hamdi Kabir, yaa ngi seet seen doom Mouhamad Abdoulaye wul Seyd. Yow ñëwal ñi dem. Yow sa bàyyi sax daf ma laa dégg. Fekk mu ngi am kum ànd ak. Mahallu shahid bi mooy lee lim garaaw garaaw taxul maa jóg. Mahallu shahid bi mooy kii maag moom a ànd. Bàyyi ne ko maazallahi an naaxuza illa man wajadna mataana indahu. Kii maag moom a ànd, bàyyi ne ko maa ngi muslu Yàlla jël koo xam ne suma bagage nekkul ci moom. Mouhamad Abdoulaye wulu mu fiit nag ba ko ba mu ne dafay dem, Misri ne ko doo dem. Amut pexe. Mu toog ba bàyyi kàbbar tàkkusaan rek, bàyyi na allahu akbar, foofu la amee fatu. Ñu julli tàkkusaan pare, bàyyi o Mouhamad Misri ne ko ana Chérif Abdoulaye? Mu ne ana suma taalibe bi la ko wax. Ayna murid yi, ana sama taalibe bi?
Alfayda FM.
Misri xamul ki muy wax, mu ne ko kan? Mu ne ko Chérif Abdoulaye. Ah, Mouhamad Misri dem fekk ko mu ngi ci xaala jës. Bàyyi wax ak moom, wax ak moom ba delloo ko ci nit ñi. Moom loolu lay def, delloo rek nga nekk nit. Dem Dakar uti xaalis la bëggoon. Àgg na ci Yàlla ba pare, bàyyi delloo na ko ba mu xam ne xaalis am na. Bàyyi ne ko foo mujjoon? Mu ne ko Kaffrine. Bàyyi ne ko dellul Kaffrine. Mu ñëw Kaffrine fekk fa koo xam ne nangam ak nangam, mu defal ko nangam ak nangam, soxlaam faju. Kon li ma bëgg a wax mooy du ne mbooloo mi yëpp la wax ne mbooloo mi yëpp ñëw. Dana oote nag, ndax loolu wareefam la. Waaye xaarul mbooloo mi yëpp ñëw, ndax mbooloo mi yëpp ba léegi ñëwuñ ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon fi ñuy wës ne affaire bi du rak sax mbooloo mi yëpp nag ñëw nañ, waaye fi ñuy wës ne affaire bi mooy mbooloo mi ñëw nañ, mbooloo mi jub nañ, mbooloo mi ñëw nañ, bàyyi jàngale ne dégg nañ, mbooloo mi ñëw nañ, bàyyi juble na jub nañ, mbooloo mi ñëw nañ, bàyyi baaxal na baax nañ, continuer nañ di baaxal yeneen ay nit. Moom loolu la bëgg, loolu la bëgg. Moo tax mu ne salaaxu ahibaayi yaluuxu li mubsirin bi taa xabibillahi fawzan ala fawzin. Ñi ma bëgg mooy taalibe yi ko bëgg ànd ak moom, ndax te bëgg bi mooy topp bi, mooy waral topp bi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah. Ñooñu seen njub ak seen mbaax, ku am bët bëti xol, gis gisi xol, boo leen gisee da nga leen xam. Kon kuy wax ne taalibe Baay naa lañ mel wala naa lañ mel, ñun wax yooyu taxul ñoo jug. Waaye li ñu tax a jug mooy kuy wax ne man taalibe Baay laa, na nga bàyyi sa xel ne yow loolu responsabilité bu mag la. Taalibe Baay laa, te àddina bi moom la ñuy sedd. Ñiy tànqal nit ñi tey toujours waxtu wu nekk ñi ngi rañaan di uti ay sëriñ ci biti, di dungur ay xam-xam yoo xam ne mag ñi fii pare nañ ci bu yàgg. Waaye li bàyyi nekk, ku ci mos tuuti wéral ko, foo dem ci àddina bii laa la wax, àddina bu yaatu bii yépp, foo dem rek da nga fekk ne nit ñi loolu la ñuy gëstu, loolu la ñuy ut. Moo tax gore la pour képp ko wax ne taalibe Baay la, mbaax la pour ñun ñëpp ñi bàyyi suñ xel ne taalibe Baay lan lay firi, lan lay firi. Mooy jub, mooy jubal. Taalibe Baay du xeeb jub, taalibe Baay du xeeb liggéey, taalibe Baay du xeeb jàng, taalibe Baay du xeeb shariatu.
Taalibe Baay du xeeb doxalin àddina bu jaar yoon te fénqoowut ak dara ci shariat. Ki war a toxal mbir yi ci nit ñi mooy chab bi nga xam ne ni lan mooy róoram pour tasaare loolu. Ran mooy róoram ci tasaare loolu? Mooy mu jiitu ci moom defar boppam ba pare. Mooy na jiitu ci dëggal askanu bi nga xam ne moom la askanu ci sëriñ bi. Seetal yaram bi nga xam ne moom la yar, muy ay góor muy ay jigéen, fuñ dem rek mën a nekk royukaay boo xam ne ni àddina mën nañ leen a royee. Te lu baax li am yépp indi na ko, dugal ko ci madrasaam bi pour nit ñi jëriñoo ko. Lu mu setti rek bokku ci. Rexla Mauritanien bi nga xam ne amakaana bi mu defoon, bu mu demee di tudd saalixaat yi nga xam ne tudd na leen ci rexla bi, dafa wax ne: azkuruhunna lirtifaa'i himami banaatina wa zikri ahli lxikami. Tudd fa ay jigéen yu baax. Mu ne jigéen ñi sax lu tax ma leen di tudd yëpp nag, ndax wa maryamun wa uxtuha wa zeynabun wa zeynabun kullun li xayrin tadhabu, ñooñu nga xam ne xiw rek la ñuy def. Mu ne lu tax ma indi seen tur fii yëpp? Pour suñ jigéen ñi. Suñ jigéen ñi mooy lan? Mooy doomam yi, mooy taalibeem yi, mooy njabootam gi, mooy doomi taalibe yi, mooy képp koo xam ne ni yaa ngi dugg ci yoon wi rek di xeeñtu mbaax gi mu nekk. Bàyyi ne maa ngi tudd jigéen ñi fii, tuddeewuma leen daara lu may suñ jigéen ñi, ndax jigéen ñoo xam ne ñoom ñëpp jubluwaayu xiiw rek lañ am. Bàyyi ne moo tax ma leen di tudd pour suñ jigéen ñi, ñoom tim seen itte yëkkatiku, ñuy nekk ñoo xam ne jubluwaay xiw la ñuy am. Mbooloo mi mu njëkk a yónni ñi dem Qahira, muy ni mu leen toftalee: nazirul umma, maaxil kufri, haadi al bashar, amin al waxyi, aqibu rusul, alxasan al makki al mamun. Bàyyi ba mu leen digal, wax na leen ne bu ma leen aayee loo xam ne ñu bari jàpp nañ ne dara nekku ci, gannaaw bu mu la waxee kulu tayiban washrabu tayiban, bu ngeen di lekk, lekk leen lu teey, laan leen lu teey, aaye leen cigarette ak yooyu yëpp, wax leetar bi yëpp taxu ñoo jóg, waaye lekk leen lu teey, naan leen lu teey. Bu ma leen aayee ba aaye leen loo xam ne ñu bari gis nañ ne dara nekku ci, kon li nga xam ne sharia daf koo xaraamal waxi noppi. Loolu ñim yar mu ngi leen di sant sax ñi taqoo lu war ba taqoo li warul. Te yar boobu rek mooy ñi bi jox ñëpp. Ñooñu bàyyi mas na def ci ñoom benn urjuza: baaba Lamin Muhammadul Amin faqra al kutub la tubali bi siwaha min arab, ya Muhammadul Maahi fa hubba min karak ayqiz nazira wal haadi xizaak, ya ayuha al aqibu shamir wanhadan fa mislu xaalika zamanu anhu dan. Lam ko jeexalee mooy, te loolu moom lay wax topp gi yëpp: fal taalamu wal taamalu wa allimu waltazimu luzuma ma la yalzamu, idan tanaalu kulla ma tashaau dinan aw dunya kama yasha. Na ngeen jàng, na ngeen jëfee li ngeen jàng, na ngeen jàngale, na ngeen taqoo ba taqoo li warut. Bu ñuy wax na nga taqoo li warut, mooy na nga taqoo li war ba pare. Bu ñuy wax ne na nga julli naafila, mooy julli nga farata ba pare, julli nga farata ba pare.
Alfayda FM.
Bu ñuy waxee na nga saraxe sa alal loo xam ne yaa ko coobare woo, fekk na nga joxe asaka ba pare. Wa hakaza, yaa ngi baax ci mbedd mi, baax ci koo xam ne xamoo ko, baaxal ca kër ga ba pare. Wa hakaza, li la gën a na ngeen taqoo ba taqoo li warut, mooy ne taqoo leen li war, taqoo li warut. Na ngeen jàng, na ngeen jëfee li ngeen jàng, na ngeen jàngale, na ngeen taqoo li war, taqoo li warut. Bu boobaa nag lan moon di am? Idan tanaalu kulla ma tashaau diinan aw dunya kama yashaau. Boobaa da ngeen am lépp lu ngeen bëgg ci àddina ak ci àllaaxira comme nim soobee Yàlla. Mu mel ni sax daf laa bañ a doyloo ci sa soobeel gi nga xam ne mën naa xoyof, waaye soobeel ak Yàlla gi nga xam ne mooy tombeek tabeem gi nga xam ne mooy dëppoog yow sa jëf ju baax jooju. Boobaa da nga am loo bëgg yépp ci àddina ak ci àllaaxira comme ni nga ko bëggee. Jarul yàkkamti, jarul yàkkamti. Yàlla ku ko defal mu def la, Yàlla ku ko defal mu defal la. Kon yoon woowu yoon la boo xam ne bu leer la pour ndaw yi, Muy seeni góor, muy seeni jigéen. Baay dafa joxoon ndaw yi inaaya, sonnee seen mbir, ndax xam na ne buñ baaxee rek li ci des yëpp baax na. Ku la gën a baax ak ndaw rek moo la gën a baax ak ëllëg. Wax nag ci benn xutbaam, ci xutab yi mu doon def ci mawlid, gannaaw boo xamee ne xale yi jàng nañu seen xutab ak yooyu yëpp, daf leen a wax ne avenir yi dëkk bu nekk mu ngi ci ndaw yi, waaye nag nekkul mu ne ci ndaw yëpp, laa ala kulli shubbaan. Kon avenir yi tasaaroog fayda bi itim, fayda bi dëkk la, fayda bi umma la, fayda bi mustaqbal la. Mustaqbali boobu mu ngi ci ndaw yi ba tey.
Alfayda FM.
Waaye bàyyi ne nekkut ci ndaw yépp, bal ala shubbaani almuthaqafina zawi al axlaaqi alxamida, waaye ci ndaw yi nga xam ne dañoo cultiver, dañoo am xam-xam, waaye tim dañoo am jikko ju rafet ak tim wal himami al aaliya, ak itte yu kawe. Avenir yi réew mu ne, bàyyi ne mu ngi ci ndaw yi, waaye nekkut ci loxo ndaw yépp, waaye ndaw yi am xam-xam. Ku xamut mënuloo jàngale, waaye boo ko ci raxee di jàngale da ngay yàq rek. Bëri nañu réer tey, ku leen tanewut dara te gën leen a ñeme Yàlla moo taxaw ne daf leen di jàngal. Ku jubut mënta jubal kenn. Faaqidu shay laa yu'ti. Loo xam ne nii nit ki amu ko, nit ki mënu koo joxe. Moo tax xam ko ba pare it, boo ko xamoon sax te amuloo jikko yi rafet, du ne yaay ki nga xam ne nii yow la daawa bi yaakaar. Waaye boole koog nag ak itte yu kawe yi nga xam ne nii niroo naag itte gi nga xam ne nii moom mooy wax wax yooyu. Ndax ku doon lu mu wax ba mu waxee ne xamul li Yàlla waral siyaaxam bi, lu ko waral, te moom feebaram faju na, lan la ci teg? Alhamdulillahi nachatu tahiran, ma qultu faxran bal nataqtu shakiran, ma qattu jalastu safihan wala ma ashab siwa fuxuuli qawmin ulama. Maa ngi sant Yàlla, dama sosu rek nekku laab, te waxuma ko ngir puukare, waaye dama ko wax ngir sant Yàlla. Amma bi ni'mati rabbika fa xaddis. Masuma toogaaleeg tim ku ñàkk fay, ku doyet, waaye borom xam-xam yu mag yi rek moom la doon toog ak ñoom la doon ràbbalanteeg. Te loolu rek bu fekkoon ne moom mooy waxtaan bi, mën nañ cee wax waxtaan lu bëree bëri. Ñooñu rek la doon toog ak fañ xool rek foofu la xool. Kooku itteem rëy ba nga xam ne dafa wax ne nubuwatu fatatna, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye dafa wax mu ne do ak yonantu rek faat nañu, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Baat boobu la ci teg. Loolu mooy daf lay wan ne la feeg mu ngi des loo xam ne turam a ngi xam. Bu fi newoon tur wi di des, xam nañ ne wiraasatu mu ngi fi, xam nañ ne lil waarisi maa lil mawruusi, waaye tur woowu nga xam ne sax amatut, moom lay jooy na ndax bu amoon moom dana ko uti, moom bu amoon dana ko uti. Kon
Alfayda FM.
ñoo xam ne dañoo jàng, am ay jikko yu rafet, ñoom toujours ñoom ñooy ñi nga xam ne nii ñoom ñoo mën a dimbale daawa bi, ñoom ñoo mën a tasaare daawa bi, ñoom ñoo mën a tax daawa bi tim am doole. Waaye ñiy yàq mënuñu ko, ñiy yàq mënuñu ko. Jullit ñi tey néew doole gi ñu nekkee ak yàqu-yàqu yi ñu nekkee yépp, dara waralu ko lu may jubadi gi nga xam ne moom moo rax ci biir jullit ñi rek. Waaye bu fekkoon ne ñu ngi ko ànd ak jubadi, jub gi nga xam ne nii ñi nekkoon ci yoon wi, donn yoon wi, di oote jëm ci yoon wi, udu ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati al xasana, oote jëm ci Yàlla ci xikma ak mawiza bu rafet. Mawiza bu rafet bokk na ci li ngay wax lu mu rafet rafet noonu, nit ñi mën koo gis sax ci action, parce que am na ñoo xam ne wax yi mënuñ ko mokkal, wax yi dafa bëri. Waaw, Waaye def mu baax ñi def mu baax, nga bàyyi mu bon ñi bàyyi, nga bàyyi lu bon ñi bàyyi lu bon. Dégg nga, loolu tim, loolu ci mawida xasana la. Teet li Yàlla tere, ci li Yàlla doon dimbalee jullit ñi ci luñ mën a nekk, ci la bokkoon. Omar ibn Abdul Aziz daf daan def bu yónni jeysh, xare jullit ñi, bu leen di waxtaanal, daan na ci boole ne leen: maa ngi leen di xamal ne seen bàkkaat yi laa leen gën a ragalal dooley noonu yi. Mooy loolu mooy lan? Maanaam bu ngeen jubee topp Yàlla, ngeen am ndimbal Yàlla. Bu ngeen melee lu leen neex nag, kàccoor ak kàccoor, ku ëpp doole rek mooy gañ. Moo tax seen bàkkaat yi laa leen gën a ragalal dooley noonu yi. Daawa bi itam, fayda bi dëppale koog li borom doon wax, moom moo koy garanté, ndax moom borom garanté ne ko, te moom li muy garanté yëpp ci def koo déggee ci koo xam ne làmmiñu koo xam ne du wax nar. Hadamtu alladi qad assasuuhu wa innani bi sirril muqaffa la yuhaddu binaa'i. Tudd ñi nga xam ne ñi ngi doon dox pour fay yoon wi, pour fay leer gi, pour xeex. Lim ne mu ne seeni tabax daane naa ko, te man ci barke muqaffa mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala muqaffa atharuhu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lañ topp ak jeexitam, man sama tabax bi kenn du ko daane. Kon nag ñun ñëpp, ku ci bugg a am tabax boo xam ne kenn du ko daane, fexeel ba tabax bi ni nekk di tabaxam bi rek. Bu boobaa yow, ku la gën a baax, ku la gën a mën a garder, ku la dàq tabax, moom mooy moom tabax bi. Te luñ ko askan rek, loolu askan bi wér rek, loolu mucc na. Kon nashr Fayda bi, yoon wu wér mooy ñi topp ci yooni borom, di def li muy def, di bàyyi li muy bàyyi, di teet li muy teet, ci wax ak ci jëf ak ci uslub daawa sax ila Allahi tabaraka wa taala.
Alfayda FM.
Ndax uslub bi nga xam ne tey ñu bëri buñ wax dañuy wax rek lu xéeme, te fekk mën ngaa wax lu xéeme, nit ñi tàccu, nga dem rek nga bàyyee leen ngëlëmaande. Man moo tax bu may wax bu ñu tàccoo damay xoolaat sama bopp, damay taxaw bu baax xoolaat ndax li ma wax nii baax na wala baaxul. Waaw, benn xale taalibe boo xam ne dafa commencé woon dugg suluk, dugg ci yoon wi, mu dem fekk ay mag yu waxtaan rek, mu ooma Dakar, mu ooma ne ma: man daal sëñ bi, tey damaa fekkee waxtaan boo xam ne xamatuma luy njub ak luy jubadi, xamatuma luy lu baax ak lu bon. Ma ne ko nga sànni waxtaan woowu, dellu ci la nga nekkoon bu njëkk. Sànni waxtaan woowu nga dellu ci li nga nekkoon bu njëkk. Kan mooy déglu waxtaani bàyyi boo xam ne daf lay tayalloo ci Yàlla? Amul. Lu mu la yaakaar yaakaarloo ci Yàlla, Alquran daf lay yaakaarloo Yàlla. Alquran daf lay yaakaarloo Yàlla. Ndax am na ñoo xam ne jaanib rahma moo mën a teesir ci ñoom, waaye daan la ragalloo Yàlla. Bàyyi tim daan la yaakaarloo Yàlla. Ndax loolu mooy yooni daawati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, te yoon woowu rek la jaar. Waaye wax ba pare rek nit jugee fa ne xamatuma lan mooy dëng ak lan mooy jub, ndax yépp yépp baax na. Loolu moom buñ ci àggee noppi moo gën. Loolu buñ ci àggee noppi moo gën. Nañ delluwaat nafat baay, jàng ko, jàng yaram, jàng dundam, te loo ci xam, maa la ko wax, loo ci xam lu mu tuuti tuuti, loo ci xam lu mu tuuti tuuti ci dundam, loo ci xam lu mu tuuti tuuti, mu nekk loo xam ne nii boo ko tegee ci sa kanam mën na laa jubal ci li des ci sa dund lépp. Mbaax ga, njub ga, yaru ga, bëgg lu baax, am itte ju rëy, dégg nga, buy ñaan lu rëy lay ñaan. Loolu lay jàngal sax taalibe yi ne ñaan leen Yàlla ba ñaan Yàlla xutbaaniyatu uzma, ndax Yàlla mu may la, mu ne xutbaaniyatu uzma ak mu may la xorom boo def ci sa cin moo em ci moom. Mu ne taalibe bi, jaam bi dafa war a nekk ko jóg Muusa. Mu ne Muusa ba buggut lu may mburu, dogiti mburu rek mu lekk, lu la soxla woon. Waxul ne lii du dara, daf ko ñaan Yàlla: rabbi nii li ma anzalta ilayya min xayrin faqir. Ba mu demee tim ba àgg ci jotuwaayu góor Yàlla yi ba gis Yàlla, daf ne waxul ne lii rëy na ba ëpp, daf ko ñaan Yàlla rek. Waaw, loolu bu ko bàyyi di jàngale, Daf koy wax pour yëkkati ittee nit ñi. Waaye léeg-léeg gis taalib boo xam ne dafa foog ne day ñaan yi bàyyi di ñaan fii léegi yi pour boppam rek la. Fekk moom am na ba pare, moom am na ba pare, nit ñi rek lay jàngal. Boo xam ne nii mu mel nii rek moom la bëgg nga mel. Kon yow amuloo ngantal taxaw. Waaw, nañ góorgóorlu dëggal askan wi, nañ góorgóorlu fexe ba kenn du ci tuddoo baay ba pare nit gis la xeeb li nga tuddoo te fekk ci yow la. Paa Kabir Fay rahmatullah alayhi, ba ma ko tàggu dem xaayara, mu ne ma li ma lay digal sama doom, foo dem nga nekk ambassadeur yi baay. Noo koy nekkee xam nga ko? Ma ne ko xaw ma. Mu ne ma bul dem fenn tuddoo baay ba pare wane fa loo xam ne nii dëppoowut ak yëfi baay, bu ko nit ñi gisee xeeb yoon wi. Mu ne ma lii ma lay wax nii, li tax ma wax la ko. Mu ne dama doon tukki jëm Sierra Leone, ma bokk ak benn waaye, waa ji di ma xool. Ñaareeli fan wi waa ji ñëw ne ma man de sëriñ bi, sa diine neex na ma, damaa bëggoon nga may ma bu julli jotatee ma ñëw sàppe ci sa gannaaw ñu julli. Mu ne ko loolu kay ku ne bëgg nga ko. Ñu pare ci loolu commencé waxtaan, waa ji ne ko xam nga Cheikh Ibrahima Niass? Mu foog ne lim xam la waa ji xam. Mu ne ko waaw. Waa ji ne kooku daal dégg naa dafay réeral nit ñi rek. Paa Kabir ne ko man mii de nga naw sama diine ba gis ma bëgg maa def ilimaan, li nga gis ci man de mooy li gën a tuuti li ma jàngee ci moom. Man mii nga naw de as ndongoom la. Waa ji ne ko kon ku xamut moo ma waxal, wala ku xam bëgg a yàq rek moo ma waxal, waaye yar bii de fa mu jugee foofu mbaax rek moo fa mën a jugee. Te kum neex nga nekk loolu, kum neex nga nekk loolu, parce que taalib baay amul tardé. Naalal munaa man qad ataani awalan wa axiran yaa axiran yaa awal. Ñi ma jëkkaloon ci njëlbeen am nañ seen bëgg-bëgg, ñi may ñëwal ci mujj tim danañ am seen bëgg-bëgg. Xam nga loolu tabeem gu rëy gi rek. Ñi ñëwoon ci njëlbeen dañ doon bay bay xëm bay ba ñi dee koosi nga toog di tekk ci noflaay yi, te boo dëggalee sa àndoog moom rek mën ngaa am. Waaye dëggal boobu mooy loo xam ne nit ñi dañoo foog ne caaxaan la, waaye du caaxaan, du caaxaan, du loo xam ne dafa yomb. Waaw, dëggu, bëgg, gëm, dëggu, àndoo te doo yokkat. Ñoom noonu lañ àndee woon ak moom. Ku bëgg lañ am tim noonu ngay àndee ak ñoom, ndax moom mi ngay topp moom am na loolu te moo ko wax ne ñi ma njëkkoon a ñëwoon ci njëkk am nañ seen bëgg-bëgg, ñi may ñëwal ci mujj tim am nañ seen. Mu firi ko firi bu leer, Yàlla yow yaay awalu yaay aaxiru. Kenn ñàkkut xel ba wax ne Yàlla awalu moo gën Yàlla aaxiru, wala am na ñu koy wax? Kenn waxu ko loolu, kenn waxu ko. Jullit ñëpp paas nañ. Kon nag am na ñu bind leetar dina wax ne na ngeen sant Yàlla bi leen Yàlla defee ngeen bokk ci saabiqina min ahli haadihi al faydati, ñi nga xam ne dañoo jiitu ci fayda bi. Waaye bu leen tayal wala ngeen di gàttañlu wala ngeen des gannaaw. Ay nit a ngi ñëw ci seen gannaaw, bu ngeen tayalee ñu jiitu leen. Bu ko kenn dégg def ko oote ne ñun la rek, dafa yomb, kum neex nga wax loolu. Waaye bala ngaa xam, seetal, nattal sa bopp ci ñoom seeni jëf, ci sa jëf, li leen bàyyi jaral ak ci li la bàyyi jaral. Ñun ñëpp mën nañoo wax ne est-ce que bàyyi, ñun ñëpp mën nañoo wax ne maa bëgg bàyyi, waaye effacé sa bopp ba mu moom rek mu des. Ñoom loolu lañ defoon. Ñooñu nag ànd ak lañ def ak ngëneel giñ tombeeg yépp, bàyyi ngi bégle ne ba tey yéen ñi ñëw ci gannaaw. Mu ngi bégle ne am na ñuy ñëw ci gannaaw ñoo xam ne buñ góorgóorloo mën nañoo jaar ci yoonam ñooñu.
Alfayda FM.
Kon yoon wi amul tardé. Lim laaj rek mooy wéral askan gi ak dëggal askan gi. Gëm naa ne ñi dajee fii yépp pour bëgg a wéral loolu rek ak dëggal loolu moo tax ñu dajee fi ñun ñëpp. Gëm naa loolu, man loolu laa gëm. Du ne liñ bëgg yépp ñu ngi koy jaaree ci yoon wi ñu ko war a amee, waaye ñun ñëpp bëgg nañ loolu. Ñu ngi ñaan Yàlla ci barkeb moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mi nga xam ne moom moo tax ñëpp dajee fii ci suba ba léegi, kenn demul fenn. Démb am na ku ne ñu bëri mën naa am dana ñëw dem, man ma ne man de waxtaan ñi ko bëgg a déglu rek laa fa bëgg a fekk, ñi ko bëgg a dégg rek laa fa bëgg a. Gëm naa ne ñi toog nii yépp li ñuy wax ci bàyyi nii ñor na leen. Yal nañ Yàlla jëriñ ci moom jëriñ dëgg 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 dëgg. Yal na Yàlla mi nga xam ne huwa naafew xaqiqatan, yal na Yàlla jëriñ ci bàyyi dëgg dëgg dëgg. Yal na Yàlla jëriñ ci zahiram, jëriñ ñi ci baatinam. Yal na Yàlla méngoo suñ mbir lépp ci zahir ak ci baatin. Mbooloo mi, yal na Yàlla xool jëm ci mbooloo mi bëti yërmaande ak bëti ngërmaande. Yal na Yàlla may ci bàyyi mbëggeel goo xam ne dafay yokk feeg nokki yaa ngi yokk. Yal na Yàlla may alal yu bëri joo xam ne dañ ci mën a xidma xadra bi, dañ ci mën a xidma diine ji, dañ ci mën a xidma tariqa bi, dañ ci mën a xidma jaamu Yàlla yu baax yi, dañ ci mën a xidma sax jaamu Yàlla yi nga xam ne sax ñi ngi def jaaruñ ci loolu, waaye fekk ne ñoom jaamu Yàlla rek Yàlla moo leen moom. Yal na Yàlla defal loolu. Yal na Yàlla may xam-xam bu jëriñ. Yal na Yàlla def ñu nekk ay taalibe Baay dëgg-dëgg, taalibeem yi nga xam ne nii buy wax ay taalibeem ñoom lay wax, ñi nga xam ne Yàlla may na leen sidqu, Yàlla may leen mahabbatu bu dëggu ci moom, ndax ñooñu la ñaanal na taalibe yépp, waaye dafa wax ne nilhum wa zidhum bi qadri sidqi.
Kulli muridin wa bi qadri shawqi. Na nga leen may, boo leen mayee na nga leen dolli, waaye booy dolli na nga dolli ku nekk ci kem mbëggeel gi mu am ak dëggu gi mu am ci man. Yal nañu Yàlla may mbëggeel ak dëggu gu wér ci moom, goo xam ne dana royaat ci bëgg lépp lu mbëgg, bëgg fépp fu mbëgg, bëgg képp ku mbëgg. Dana royaat tim ci may ñu ñu ma àgg ci teet lépp loo xam ne daf ko doon teet, di bàyyi lépp loo xam ne nii daf ko doon bàyyi, di bañ lépp loo xam ne nii daf ko doon bañ, te bañu dara lu may loo xam ne nii Yàlla moom la sib, moom la bañ. Yal na Yàlla boole dimbale, yal na Yàlla dimbale diine islam, yal na Yàlla dimbale diine islam, yal na Yàlla dimbale diine islam. Jullit ñi tey ñu ngi ci ay tolof tolof yu métti yoo xam ne nii man gëm naa ne ñun ñëpp ci war a tuub. Kuy jullit rek war ngaa sujjóot, war ngaa toroxlul Yàlla, tuub ci lii nga xam ne nii moom la jullit ñi di jànkuwanteeg tey. Nga xam ne dëkk jullit mooy yàqu, jullit a koy yàq, alati jullit mooy yàq, jullit moo koy yàq, doomi jullit mooy dee, doomi jullit moo koy rey. Loolu jullit ñi jaar nañ ci métti yu nekk, waaye gëw ma ne mas nañoo jaar ci métti yu mel nii. Yal na Yàlla musal ci fitna yooyu nga xam ne mu ngi am ci dëkk yooyu, waaye dëkk yi mu am tim Yàlla na ko fa Yàlla dindi bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne ñoo sos fitna yi ci réew yooyu, yal na Yàlla musal suñ dëkk yi ci façon boobu. Te ñu ngi fi ay façon nit ñoo xam ne bu ñuy wax di saaga saalixiin yi, di saaga nit ñu baax ñi, di saaga ñi nga xam ne nii bu nit ñi bëgg Yàlla tey ñoo tax, bu nit ñi di julli tey ñoo tax, bu nit ñi di jàng alquran tey ñoo tax, bu nit ñi di dimbalante ñoo tax, bu Sénégal amee jàmm moo tax, bu ñuy xàmmee Sénégal ñooñu ñoo tax. Bu ñu demee ba tey mu am ay kàccoor yoo xam ne dañoo tuddee seen bopp ne ay duaat lañ, dañuy oote jëm ci Yàlla, fekk ñoom yàq rek moo leen tax a jóg, di bañ loo nit ñi nit ñu baax ñi. Dëgg-dëgg lu mel noonu moo sos fitna yi ci yeneen dëkk yi. Moo tax Sénégal, muy gouvernement Sénégal, muy dalee ci président, dalee ba ca sénégalais bu gën a ndaw, ku ci nekk war naa taxaw pour yàq yooyu nga xam ne nii mu ngi xew tey ci alam bi, te am ci Sénégal ñoo xam ne ñu ngi bëgg nga jëmbat jëmbat yu mel noonu. Yàlla musal Sénégal ci loolu, ñu dellu ci Sénégal gi nga xam ne Sénégal yi jàmm la, waaye Sénégal yi l'islam la, waaye Sénégal yi saalixiin yi, Sénégal yi boo xam ne nii ku bëgg a raw mën nga fee ñëw. Waaye bu ñu demee nag ba jël deri nit ñu baax ñi di leen di ko foyee, Sénégal yépp toog di noppi, loolu du jàmmi kenn. Yal na Yàlla taxawal loolu, yal na Yàlla jubal ñu ñun ñëpp, yal na Yàlla xiir ñu ñëpp ci liñ bëgg ak lim gërëm. Ndax làmmiñ yi saaga, làmmiñ wuy saaga jaamu Yàlla buy dem rek, làmmiñ woowu jubut. Sàkkaa làmmiñ wuy saaga wali min awliyaa illahi tabaraka wa taala, saalix boo xam ne nii ku nekk xam na salaaxoom, làmmiñ buy saaga rek, mbindeef muy dem nee rek, làmmiñ woowu borom jub. Ndax njub bu matee ci lu nekk lay feeñ. Isa Ibnu Mariama, kii moo ko romb rek naar, kii moo ko romb rek mbaam xuux, mu ne ko jàllal ci jàmm. Waa ji ne ko ah ay mbaam xuux mu ngay wax jàllal ci jàmm, mu ne ko bañ a miinal suma làmmiñ wi lu bon rek. Te araad saalixiina yi summ la, poson la. Kon nag benn réew warta nangu ñi jël sa réew takk ci ay minbar yoo xam ne tooñ nit ñi la. Bu fekkee buñ waxut sax ci cadre l'islam, buñ demoon sax ba waxuñ ci cadre l'islam, xanaa cadre nit ak nit, cadre démocratie, kan la may nga taxaw takk rajo di saaga nit ñi? Mayu ko kenn. Kon Sénégal lépp lii feebar la boo xam ne Sénégal, feebari Sénégal lépp la, feebari ñu ko feebar la, feebari ñu ko tëdd la, ñëpp ñoo war a booloo pour faj loolu. Yal na Yàlla musal Sénégal ci façon bu mel noonu ak ci xay yooyu ak ci feebar yooyu. Yàlla defal ñu jàmm boo xam ne dañ xam ne jàmm la. Yàlla delloo jàmm ci alam islami, ci Iraq, ci Suuriya, ci Palestine, ci Libya, ci Yemen, ci Saudiya, mboolem alam islami tey nga xam ne ñi ngi nekk ci xat-xat yi ñu nekk. Yal na Yàlla teggi loolu, dellool ñu jàmm ji nga xam ne nii ñun ñëpp ci lañ xaj, bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, بركة الختم التجاني، بجاه صاحب الفيضة مولانا الشيخ إبراهيم رضي الله عنه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. صلاة ترينا بها الإجابة عينا حينا في أنفسنا وفي أهالنا وذرياتنا وأصحابنا وخدامنا وأحبابنا وأنصارنا من حضر من الجميع وغاب وزدنا وارفعنا ودافع عنا واحفظنا وسد أمورنا وارحم أبداننا وقلوبنا واجعل خير أيامنا يوم لقائك واسترنا بسترك الجميل وعاملنا بلطفك الجزيل وفضلك الجميل وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Ñu ngi dellu di nuyu ñëpp, di nuyu xaaluna al aziz Seydi Mouhamed al Arabi wa axi habibi Cheikh Ahmed Boucar wa kull al xaadirina.
Wa kulla aamin wa antum bi xayr. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.